Ñaan daal ngir nga wér te gudd fan te yàgg fi rek. Moo tax ñun dong yi yëpp ñu xalaatoon ne nañ dajale 80,000 la ngir siyaaree la ko, ngir ñaanal la. Ñu ngi lay ñaanal fu ñu nekk ak foo mën a nekk, ñu ngi lay ñaanal, ndax sa yàgg ak wér rek mooy sunu sag ak takku nekk sa ginnaaw. Ñun ñi ànd day sa ginnaaw rek lañ nekk, nekkuñu feneen. Waa Njaareem ñaa ngi nii, Xaadim Faal ngi nii, waa Tuubaa Xelkom ñaa ngi nii, sëñ Bay Jaxate, ñoom ñëpp ngi nii. Sooy bu ndoy sëñ Maamun Buso am gàllankoor moo tax ñëwuñu.
Mu ne bii kat daa tàmmu woon ñu jox ko sëñ Laat.
Moom lañ siyaare, waaye sëñ Laat bañ demee moom dañoo joxoon, dañu woon lépp lu ca xew nañ ko defal. Ne woon na tamit bu noppee lépp dina la ko leeral. Loola moom lépp luñ seq def nañ ko, waaye yow sa bopp ñaanal la rek lañ ci jublu ngir jox la ko, waaye taxawu nañ ko lool nag la.
Ñëpp nga xanaa sant leen bu baax ci dikkin bi ak taxawaay bi, ndax day nee na yéen ñii de kenn ku ci nekk rek day mel ni mënoon na koo jaal sa morom.
Ak ñaan la, baatu du jaal waaye ak ñaan la. Biñ demee tam sëñ Abdou Lahad dani comme yaa ñu jiital ci kanam, lépp daal suñ loxo la ko tegoon, njàngum alxuraan maak njàngum xasida maak yëpp. Biñ demee ba ngoon nag moom jox nañ ko 100,000, bëggoon a jàll si yow mu guddi, moo taxoon tey ñu ne nañ daje ngir ñëw ñaanal la rek lañ ci jublu. Waaye li ñuy def xamuñu nu mu tudd sax, waaye ñaanal rek, jàng nañ ko alxuraan ak xasida, Xelkom tam lañ njëkk a yóbbu añee keroog. Tàllal leen ñaan te ñu fas yéen ñëpp li ngeen bëgg.
Sax dàkk rek.
Muy tuddee nag tund Panda nag, Kër Masayib ak Kër Maali ba ak dëkk yu ko wër. Sababu ñëw gi nag mooy indi toolu àllarba booba nga xam ne moom lañ seq. Daa mel ni daaw lañ ko waroon a indi, waaye xat-xati jamono jàpp ñu ba jot ñoo ñëw ak doon la xaar foofu. Waaye nam sa jëmm ji lool moo tax daanaka mbooloo mépp ñëw, ndax bëgg a ñëw jàkkaarloog yow rek, ñaanal la ak sàkku ci yow ñaan. Tool boobu nag bu daaw ba lañ lay jébbal moo nekk nii, moo toll ci 2 millions yu teg 215 000, 43,000. Lii mooy xaalisu daaw ba. Bu dee alma, xaaral ma leer.
Ndax da nga ko bindoon ci kayit?
Mooy
Mu ne dafa day ñaari tool wala benn?
Waaye bu daaw ba la. Bu ren bi nag ngooñ mi rek lañ weccee ko. Moom moo nekk suuf, xaalis bi ñëwagut. Moom moo doon 2 tonnes yu dugub moo teg.
Xaaral, xaaral. Mu ne toolub saañu. Toolub saañu mu ne.
Suuna, suuna.
Waaw, toolub suuna.
Waaw.
Mu ne xanaa du am ngooñ ci tax la yem.
Amiin, amiin, amiin.
Gerte ren gi nag daa toll ci 70 saako ak ñeent yu mag. Dañ daan def bu agsee ñu xolli ko, wut ciw jiwu, jaay buuse ba ak la ca des jox la ko. Xolleeguñ ko nag, waaye gerte gi nañ ci indi dara nga xoolaale ko ba xam nan moo ci sa xalaat.
Dañ daa def buñ ko andee masaana daa xool jël génn ci aw jiw, buuse ba ñu jaay ko, des ñu andi ko fi. Nee na ren nag dañoo laata jublooguñ ci loolu, buñ ci noppi rek dañ ne nañ indi gerte gi ma wan la ko ba noppi, ndax dañ koy defal dañ ko daa doxalee.
Mu ne mën ngeen xool jàpp ci gën a kii ci yéen.
Lii moom mbooloo mi ñoo ko dajale. 190 000 la ñu siyaaree la ko bi ñuy ñëw. Sunum nuyoo la. Lii tamit dañ koo dajale woon ci jumaa ji, ñu woon comme yaay sunu bunt, ci yow lañ koy jaarale. Mu ngi tolloo 15 000 yi teg aslëf. Ana Baye Birane?
Mooy liggéey bi sëñ Muntaxa.
Baye Birane, da ngay taxaw ba mu séen la rek moom. Ana mo Baye Birane moom sama rakku baay la. Waaye dañu woon daa bëgg a jébbalu ci yow, yeesuwaat ci yow. Moo la jox lii. Baye Mourtala bi moo ko jox. Seexuna Ndoy, ana Seexuna? Seexuna mi doom Baye Ibou Ndoy la. Damaa joxoon 20 000, bëgg ma jox la ko bu yàgg, ma ne ko woon na bàyyi bu ñuy ñëw mu jox la ko, mooy siyaar boobu ma la daan jox. Daa mel nag tool ba diggante sëñ Seex Toob mii ak sëñ Njaga Toob mii, ñoom ñoo nekkee Fandène jiitu ko, waaye daa mel ni Baye Sëriñ defoon Baye Waseynu, noonu lañ def njaboot gii. Baye Sëriñ mii di sama rakk nag ak Abdoulaye mii, ñoom ñoo nekk ci wàllu toppatoo tool ba. Waaye muy kër Maysa wala boog muy Baye Mourtala mii nekk kër Mali baak la ña ko wër ñëpp ñu ngi ci. Sëñ Fallou mii nag dañ ko faa fekk, moom daa bokk ci ñaar sëñ Fallou Ndiaye mii làqatu. Sama doom bàjjan la, Fallou kaay ba mu gis kaay.
Am na ko de.
Sunu doom bàjjan la, waaye day jàpp ci dëkk ba.
Amul mu benn njëriñ.
Nee na xamul woon noonu ngeen demee.
Waaw, yaayam ak sama baay dañoo bokk, ñoo bokk. Xelkom gi daa ñëw di barkeelu, ni ma bëgguma kenn yëg ko. Ma ne ko déet, booy barkeelu daal, ñoom ñi ma séqal danañ ko yëg. Ma woo Moustapha Gueye mii ak Fallou Ndiaye, ma leen di leen sëñ Fallou moo joxe nangam, da ko bañ ko ko yëgle na ko, waaye day def lu ñuy def muy mu loq yàq làqatu ci ba noppi bañ ko ko yëg. Ñu ngi sàkk nga ñaanal ko bu baax. Sëñ Baye Sëriñ. Ana kii, sëñ Alsaan. Ana at. Sëñ Alsaan, jugal taxaw, da ngay taxaw.
Waajur wi ngay wax, taxawaay bi xaw naa metti ci moom.
Birane, Birane waay.
Baye Birane, waaw, mu ne léegi ma nga toog.
Na kii day
Ku day yees lool.
Waaw, day yees.
Waaw, day yees.
Day jébbalu.
Ah, jege si, Baye Birane, jege si. May leen ko, may leen ko rek, dimbali leen ko rek, may leen ko.
Birane, jëkkatal nga ñëw.
Kii sol lu bula li.
Moom mii de moom Baye moo rek, Baye Mambay mii bokk na ci ñi Baye Waseynu daan àndal bu yàgg ci toolu sëñ bi. Daa magal nag, waaye mu ne addiyaam yow la koy jox.
Nànk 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 nànk.
Nga jébbal naa la.
Mbàkke, jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira.
Yal na nu Sëriñ Tuubaa nangul te nangul leen.
Amiin, amiin, amiin.
Tamit Xabaan Njaay ko jur, sama doom bàjjan la. Dañu de dañu woon naa ko indi mu jébbalu ci yow. Sëñ Saliou la ko tudde, ñëpp jébbal naa la sama bopp ak nag.
Xaar nañ ko may.
Ah, Baye Moussa Fall moo koy Baye Moussa Fall.
Mën na ngeen may ko ba mu yegg. Yaatal leen.
Moom mi baayam sama doom bàjjan la, magam moo yor sama mag, waaye sëñ Saliou la ko tudde, maamam moo ko indi, mu bëggoon na ma ni day jébbalu ci yow.
Baax na, baax na, baax na, baax na, mën naa yem.
Moo waxoon nañ ko indaale mu jébbalu ci yow, ne ko jébbal naa la sama bopp. Toogal, toogal.
Toogal, toogal.
Jébbal naa la sama bopp àllaaxira.
Na yegg suuf nag.
Waaw, day yegg suuf incha Allah.
Sall, Sall, Sall.
Nee na yàlla na Sëriñ Tuubaa nangu te nangu leen.
Yàlla na Sëriñ Tuubaa
Amiin, amiin ngay wax.
Ñeel amiin.
Amiin.
Amiin yaa rabbal
Amiin.
Amiin.
Mbàkke.
Waaw, sëñ bi.
Mbàkke, ñoo ngi lay ziare bu baax a baax. Maay bàyyi Serigne Ndiaye di rakk Sëñ Abdou mi. Kàddu yi ñuy yëkkati nag, kàddu yi ñuy yëkkati, tool bii nga xamante moom la sëñ Abdou doon jébbale noonu. Yàlla def wàllu toppatoo ga, bàyyi Ousseynou bu daan woote téléphone wala mu koy lijjanti lépp lu jëm sa njënd ma wala njaay ma ak toppatoo ga, ndem man maa féete kër ga, man la daan woo di ma ko toppatooloo. Yàlla def bi mu tawatee yi nga xamante ne ñoom ñoo ko séq, muy dëkk yooyu nga xamante ne dañoo fasanti ko diiru li mu tawat yëpp rek, lu ma ñëw ni Baye Ousseynou nee na lii la bëgg, ñoom dañ see taxaw taxawaay ba mu gën a rafete. Bi Yàlla dogalee la mu dogal ci moom it, loolee ñu wéyal ko ci man, ma ànd ko ak sama mag sëñ Abdou ak sama mag sëñ Abdou Lahad Ndiaye mii ak samay rak ak sama baay Mor mii nga xam ni tey sa kër ga moo fi suñu kilifa, ak baay Birane Wade bi nga xam ni moo doon yeesalaat ak njébbalam ci yow. Ñoom nag taxaw boobu nga xamante ne moom lañ taxawoon ak Baye Ousseynou, loolee lañ yeesalaat ci ñun ba saa suñu wootee tool ba, lépp loo xamante ne lu say seen warugar la, lu say seen taxawaay, dañ koy matale ba mat sëkk. Ñii nga xamante ne ñooy waa kër Baye Serigne Toob yi, muy sëñ Maxtaar Toob mii ak sëñ Seex Jëwrin, na Baye Serigne Toob nekke woon ak Baye Ousseynou ci taxawaay, noonu lañ nekk ak ñun. Ren ji bi ñu tàmbalee ruuj bi, dañoo ñëw ni kët la Baye Ousseynou dogaloon ci yow, ngay indi ay waxam ak i jëfam, loolee duñ sa dindi dara. Na Baye Ousseynou, na Baye Serigne nekk woon ak Baye Serigne, loolee la ñuy wéyal. Lépp loo wax wala nga bëgg ko, dinañ topp sa ginnaaw defee ko noonee. Sëñ Seex a ngi mooy jëwriñu Fandène, moo fay soññee saa su ne, day defar ay café, di defar yu xéewal, te lu ma wax mu ni noonu la, te mooy sama kilifa, mooy sama mag ci lépp. Waaye la Baye Serigne doxale woon ak Baye Serigne, loolee la bañ a dindi. Sëñ Maxtaar mii du def dara wala mu nas dara te woowuñu ni ba lu ñuy def Fandène, ñoom ñoo ko war a jiite. Kii di waa Kër Maseyib, ñu séq ak ñoom ak liggéey bi, sëñ Ibrahima Faale ngee moom nekk jàmbaar sa Kër Maseyib. Kër Maseyib ay tiijaan ak ñëpp fa bokk, waaye saa yi fa ndigal jëmee day maasale ñëpp, ndax nee na Baye Ousseynou moo ko waxoon, moo ne woon yéen yéen a dëkk te ëllëg yéen ay layoo, kon bu ndigal ñëwatee dee leen ko matale si ñëpp. Moom ko am pas-pas la ba Ibrahima Fall Kër Maseyib. Fandène muy Fandène séeréer, ndax Fandène daa séddale ko ci ay wolof ak i séeréer. Fandène séeréer yi, sëñ Omar Saare ngee ak sëñ Matar Faye ak sëñ Ibrahima Diouf Baye Fall, ñoom tam ñu am pas-pas lañ si tool ba, di sa taxaw taxawaay boobu, taxawaay bu ràññeeku la. Fe kër Malick ba, Baye Mourtala Guèye mu ngi moom tam ku sa am pas-pas la, taxawaayam leer na. Daaru Sànd, Maam Góor Guèye moom moo ñu fa nekkal, moom tam te am sa taxawaay bu am solo. Kër May sa fay fi Seexu naa Ndoy jóge noonu, di ko Baye Ibrahima Ndoy, sëñ Mor Bey nga fa ak sëñ Masidi Fay, ñoo wax dëgg Yàlla seen taxawaay am na solo lool ci liggéey bi. Waa ak Thierno Faye, ñooñu nag ñoom ñi nga mooy ñi nga xamante ne ñoom lañ seqal liggéey bi ak Kër Waali. Wax dëgg Yàlla ñu am si taxawaay boo am taxawaay bu jéggi dayo la. Toole nag bañ ko dalee bay daa mel dafa xaw a yàgg, ndax ñun ñëpp dañoo ràññeeku rek gis suñu waajur yi di sa bay, nga xam fa lañ xàmmi ko, fa lañ ràññi ko, fa lañ miinante. Wax dëgg Yàlla toole dafa xaw a néew doole. Néew doole googa nag, ñoom seen pas-pas ren dañ ñi ma bi nawet bi jeexee, ñu ni 15 fan yu ne Ku yorub saret ku ne rek na fexe yab saret ba tos ba mu fees, ñu indi ko sa tool ba ndax dimbali tool ba. Ndax la ñuy bay yaatu na, waaye tool yi moo néew doole, ndax boobaak léegi mosuñu ko dimbali ci dara. Loola nag booy xool kii duñ la jébbal, dina am ay njëg yoo xamante ne ci engrais la jëm. Engrais jënd tos sax dañ koy def ngir dimbali tool ba. Mel na ne bu amee woon doole na mu war a amee doole, kon mën naa am njariñ la dina ëpp loola. Waaye sant nañ Yàlla bu baax a baax nag, di gën a feddali suñu kóllëre ci yow, di sant waajur ya. Sakatu isxaasani bi xidmatil maahi sani. Waaye ñun suñu waajur ya sant nañ leen bu baax a baax, di sant sëñ bi, ndax nawet jot, dimanche bu jot wala àllarba bu jot, ñu mën a liggéeyal sëñ bi ci tool yooyu, loolu du suñu fàggu téefu, waaye fàggu téefu sëñ bi la ak suñu waajur yi nga xamante ñoo ngi sa xiirtal. Kon nag ñoo ngi ñaan suñ borom ji yokk leen tawfeex, yokk leen njéggal. Yow mii nga yàgg suñu kanam bu baax a baax a baax. Ñu fas yéene daal na suñu waajuree nekk woon ak yow. Ñun day tuut tànk lañ, waaye bëgg nañ daal loola moom. Loo ñëw xalafa mi baax dim xalfan adaaxu salawaat wa tabon sawaat, loola bu mu ñu daal. Lépp loo xamante ni bëgg nga ko Mbàkke, ñu nekk si guddi ak bëccëg. Am na ñoo xamante ne Ndakaaru lañ ne, ku mel ni Ahmed Mbay mële, Ndakaaru ne ànd ak i moromam, waaye dimanche bu jot, dimanche bu jot day jóge Ndakaaru ñëw ànd ak ñun tool bi. Tijaan yaak murid ñi ñëpp ay kafe xéwal lu ne dañ koy def rek ngir bokk ak ñu liggéey bi. Loolu rek lañ lay seereel Mbàkke, waaye di ñaan saa borom nga yàgg fi lool Mbàkke te wér, ñu yàgg la fay fekk. Liggéey bu ñu fi liggéey, ñàkk bu ñu fi ñàkk, Yàlla na saa borom def mu féq saw fan, wéral say cër, waajur saa borom jéggal leen te wéral leen. Lii ñuy def ñoo ngi koy def si ndigalu sëñ Abdou ak suñu waajur yu baax yi nag. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw.
Léegi dugub ren ji 2 tonnes 300 la, dem na xabbaan. Dugub ren ji 2 tonnes 300 la, yóbbu nañ ko xabbaan. Ngooñ ma nag wecceeku nañ ko 470 000 la, moom indeeguñ xaalis bi, ndax dañoo bëgg buñ ko booleeg gerte ren gi defar ko ba mu jekk, door la koo indi. Tool ba nag moom gàllan liñ gis daal mooy la ko wër lépp dañ koo tàmbalee dëkkee. Xañ na jar naa bàyyi xel, ndax comme lépp kii nañ ko ba tàmbale koo dëkkee, fexe bañ ba mu bañ a ñaaju, ndax bàyyi Ousseynou bakkanam la ci garoon. Sëñ Alsaan Njaay, sëñ Alsaan Njaay mii moo la jox 6000 yi, moom itam ab dongo la woon, ci daara ji la nekkoon, waaye moo la ko siyaare.
Lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi te wér. Yaay suñu sag, yaay suñu lépp. Amuñu kenn ku dul yow. Yaakaaruñu kenn ku dul yow. Suñu mbir lépp ci yow la. Lu ñu amul ci yow duñu ko am, bëgguñu ko, soxlawuñu ko. Yow la ñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu nga sa ginnaaw, waajur a nekk sa ginnaaw. Du ñu dellu ginnaaw, du ñu arrière. Yow rek la ñu yaakaar Mbàkke. Keroog ba ma la joxee loxo nga ne ma yow di doo sama taalibe, sama rakk nga. Ca laa sant Yàlla bu baax. Xam ne am naa mag ju kenn amul. Barke laa ilaha illallah. Jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla nañ fi yàgg te wér. Ñaan nañ ci daraje Serigne Saliou nga yàgg fi lool te wér. Barkeb Serigne Saliou Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke. Ci wuñu luñ doon àndee ak yéen.
Ñaanal leen ko lu mu tàmbali yal na yegg.
Amiin, barkeb Sëñ Tuubaa.
Lépp lu mu sémb yal na ko Yàlla yeggal. Waaw, lépp lu mu sémb rek yal na ko Yàlla yeggal.
Xanaa ñu maase déglu ko.
May ñu déglu.
Ku baax ki nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo akub siyaar. Nee na te di ci teg ak cantuk mbégte lool. Nee na bindkat yi daanañu wax ne nee na mbir mi ngay joxe, joxin wi mën na koo ëpp xëy na. Nee na waaye yéen seen dikkin wii noonu la mel. Nee na dikkin woo xam ne xam nañ ne kenn ku nekk ci yéen Pastef lal na ko. Pastéefam lal na ko akuk dëggu. Nee na liggéey bi ñi ngi leen ciy sant. Nee na ndax dafa bokk ci wari gari murit rekk. Nee na nekkoon sax mu ne am na ci ñoo xam ne liggéey bi war na leen a wàcc.
Nee na moo tax nag kon jëf yi, nee na lu ci nuru ne da ngeen koo xeeb, nee na loolu ak naweel lay jur ci moom nag. Nee na moo ngi leen di sant lool te di leen ñaanal. Nee na ñaan ginnaaw bu ñu jéggaloo Yàlla sunu boroom te ñaan ko ak njéggal. Nee na ñi ngi ñaan mu nangul ñu ak cant. Nee na te xéewal yu bari yi nga xam ne, waaw, nee na ci xéewal yu bari yi nga xam ne nee na ci xéewalam yu bari yi nga xam ne waxal na boppam ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Nee na moo ngi ñaan mu nangul ñu cant gi yell ci suñu diggante ak moom. Nee na te ginnaaw dige na ne ku sant dina la dolli. Nee na ñoo ngi sant de. Nee na te lu ñuy taamu ci ndollin. Waaw. Nee na loolu na seet la gën ci ñun ak nam gëne ci ñun, mu nangul ñu cant ga, defalal ñu ca tuyaaba ak i ndollin. Nee na ndollin li nag ginnaaw bu nu ko jiitalee ci li mat a jiitu, muy ngëm gi di imaan gi. Nee na mi ngi ñaan mu toftalal ñu ci yooyu di ay mbokkam, muy islaam ak ihsaan. Nee na ak taalibe gu Sëriñ Tuubaa gërëm. Waaw, amiin. Nee na yéen it mi ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko ba dikk ga foofa gën a yomb ci moom.
Yàlla na ko suñu borom def. Yàlla na ko suñu borom def. Sëñ Omar, ana Omar Fall? Omar.
Omar a ngi ne, Omar Fall.
Moom daa jàmbaare lool waaye tànk yi metti. Moom lay sàkku nga ñaanal ko. Dafa géej lool waaye nga fas ko ci ñaan gi. Mën ngaa toog, mën ngaa toog, moo ko damaa bëgg mu gis la rek, nga fas ko ci ñaan gi. Ñu nangu ñaan, buñ noppee ñu dem ca dal ba may ñi des ñu ñoom.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. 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 Allahumma amiin.
Mën nañoo kii ndànk rek dem. Bu kenn taxawaat di wax di.